وسافدا كل شيطان بما محاه ومتحفا لذوي الإحسان بسفادي.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu nga jiw njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, di seere ne jaamu bi Yàlla la tey ndawam, di royukaayu képp ko Yàlla nam ci moom texe. Di ñaanal sunu way dawliya ca barsax, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, bokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey wat lu koy tereem. Sunu Borom mu màgg mu tedd mi moo wax ne: wàcce naa ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab téere bu ànd ak la koy leeral, muy sunnaam. Yàlla nee na xamal naa la loo xam ne xamoo ko woon. Yàlla it nee na sama ngëneel ci yow de ngëneel lu màgg la. Yonent bu màgg bu tedd bii nga xam ne mu ne su tànk ay ngëneelam, mu ne su takk ay mayam, mu ne su kaalim, ndax mooy ki nga xam ne moo gën ci li Yàlla bind. Bokk jullit yi, suñu waxtaanu tey dañ koy jëme ci lenn ci ngëneelu baram weer wii di Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ngir xam ay ngëneelam dana waral ci ñun ñu bëgg ko, dana waral ci ñun ñu topp ko. Te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko, loolu mooy bëgg Yàlla, mooy topp Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Te ku topp Yàlla am ngërëmal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñee. Bokk jullit yi, bu ñu waxee lenn ci ay ngëneelam it, danañu jural ñu góorgóorlu ci ay ndigalam moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye danañu jural it ñu mën a wattandiku ay tereem. Suñu Borom moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii feeñal tànn gi mu ko tànn nag ay wàll yu wuute yu bari lool. Bokk na ci tànn gi mu ko njëkk a tànnal mooy tànnal gu mu ko tànnal aw askan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moo tànnal ma ca Kinaana, ca Ismail, ca Quraysh, ba ca Hashim, banu Hashim. Ca biiru Hashim na nee na ca la ma Yàlla tànne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis na ni moom aw askanam ci wàllu ndeyam ak ci wàllu baayam lépp Yàlla moo ko tànnal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay li mu jagoo mooy Yàlla moo ko wax ne yow maa lay aar ci nit ñi. Si ngeen ne wooteem bi li muy yaatu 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 ak li muy yàgg yàgg yàgg, xeeti mbugal yu ne jaar na ca, waaye xam ngeen ne ku Yàlla musal nga mucc, ku Yàlla musal nga mucc. Bokk na ci ngënee la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub doomu aadama, maa sangu mbindeef yi. Ci hadisu Abdullah ibn Salaam wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam, nee na man maay sangub doomu aadama. Doomu aadama yëpp yowmal xiyaam maay seenu sang fii ci àdduna ak ci àlaxira. Te nee na lii nag dama koy wax ngir sant Yàlla, waaye du ak damu. Bokk na ci ngëneel nga xam ne kenn fekku ko ca, moom rek moo ko jagoo sallallahu alayhi wa sallam. Ab bàmmeelam ëllëg yowmal xiyaam akbar mooy njëkk a jóg. Xam ngeen ne ñun ñëpp bokk jullit dañu faatu ñu suul ñu ne ba war a dekki ëllëg yowmal xiyaam fa kanam Yàlla sama borom. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sama pax mooy njëkk a fekk ma jóg, alayhi salaatu wasalaam.
Léegi yawmal xiyaam xam ngeen ne ramm dana am ramm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awwalu shaafi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa kenn ramm, Muhammadu rasulullahi alayhi salaam mooy njëkk am ndigalu ramm. Bokk na ci li ko Yàlla jagleel muy ay ngëneel ci moom, te Yàlla moo ko wax ne ko fa kaana fadlullahi alayka azima. Yàlla ne jéggal naa ko say bàkkaar yu mujj ak say bàkkaar yu njëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jéggal na ko. Kooku bokk jullit yi, ngëneelam kon xen kenn xamut fu mu yem. Sunu borom mi ko bind mu di jaamam moo ko njëkk a wekk, njëkk muy digal jullit ñu wekk ko. Borom xam-xam dañuy wax ne Yàlla ci alquranul karim yonente yi kenn ku ne bu lay woo léeg-léeg mu sàllawlu la ñuy wax sàllawlu ci ñun fii, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Yàlla bu koy woo du ko woo, du ko sàllawlu. Loola day firndeel kon ngëneel lu ko Yàlla defal ak cër bu am fa Yàlla borom subhanahu wa taala. Yàlla it daa digal ñun ñii di aw xeetam ñu weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye wormaal ko. Suñu borom nee ne bu leen deewoo rasulullahi alayhi salatu wasalam, bu leen deewoo, bu leen ko yeewoo, bu leen ko wooyee comme ni ngeen wooyee kenn ci yéen. Du kenn ci yéen, kooku mooy seenu sang. Loola moom la Yàlla wax ci alquran, wax ne bu leen di woo Muhammad, bu leen def comme yéen ni ngeen wooyee kenn ci yéen ñi, bu leen ko wooyee Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneelam ci war ma jooju Yàlla wax ne nañ ko jox, mooy Yàlla nee na bu leen yëkkati seen kàddu mukk mukk ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu wax lu ngeen wax lu mu bari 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 bari, na ngeen suufeel seen kàddu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk jëli ji war ma jooju nag ba fii may waxe yéen ni dañu wax ne ku dem Madinatu Munawwara di siyaara Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo suufeel sa kàddu doyut. Ndax la mooy dañuy wax ne war ma dañ ko amal bi muy dund, war ma jooja dañ ko amal ginnaaw bu mu fi jógee. Bokk na ci ay ngëneelam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla neen ci yépp laa la yónni. Xam ngeen ne yonent yi jiitu woon ci seeni nit la leen Yàlla yónni. Wa laqad arsalna nuuhan ila qawmi samuuda. Kenn ku ne bu dee Saalix ci ak giiram Samuud lañ ko yónni woon, bu dee Ibrahim ba ci yonent yi jàll yépp ila qawmi lay wax. Waaye ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dana ko ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas alayhi salaatu wasalaam. Yemul ci nit ñi, waaye ba ci mbindee fi mën ngaa wax. Ndax xam ngeen ne jinne yi ci boppam, jinne yi ci risaala bi lañ bokk. Ni ngeen xamee ne ni amee nit ñi ni ñu wisee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ay jullit, jinne it noonu lañ wutee, noonu lañ wisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ay jullit ni ñun. Ni ñuy jullee nii dañuy jullee, jinne yi dañuy julli si àjjuma comme ñun. Xam ne loolu moom su ko waxee sax xam naa, waaye ñi xam-xam ne ñoo jinne yi ñoo bokk jàkke yi, ñoo bokk alquran, ñoo bokk islam. Ndax lan mooy dañoo wusi wootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla jox daraja ji gën a màgg ci àjjana, ñu ngi tuddee alwasila. Leena loola Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Loolu di ay ngëneel yu màgg ci biir àjjana. Bokk julli am na dex gu ñuy wax kawsara. Kawsara googu Yàlla nee na yow laa ko jox, yow Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Mooy dex goo xam ne ku ca naan dootoo mar. Waaw, boo demee borom risaal danaa ne mooy dex goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi tënku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaleem da nga ca naan. Waaye nee na ñi nga xam ne dañu ko ginnaawam dañoo topp bidaa mbaa ñu topp loo xam ne du lislaam, nee na ku jege mbalkama dañ lay dàq, doo naan. Bokk na ci ngëneeli Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonente yi bi leen Yàlla yónnee da leen boole ay mu'jizaat. Yonente bu ne andi na fi mu'jiza yoo xam ne dañ naan lii boo demee ci alxuraan moo la koy nettali. Moussa, yonente Yàlla Moussa, Moussa Yàlla aw yat la ko joxoon, yat woo xam ne du yatu kese, xam ne yat woo xam ne waaw, yatu Moussa wa moom la dóoroon ci géej gi mu xar. Xam ngeen loolu du yatu kese. Yonente Yàlla Isa mi nga xam ne moo mujj ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Isa da daan dekkal fekk ku dee mu dekkal la. Waaw, waaye nag dañuy wax ne maanaam Isa Bi Yàlla namee dekkal dakaa Yàlla, waaye même Isa sax da wax ne maa dekkal, waaye nag dekkal waaye Yàlla dekkal. Loolu waxin la. Wa iz taxluqul mawta bi izni wa tubri'ul akma wal abrasa bi izni wa iz tuxrijul mawta bi izni. Fee mu ne wa uhyil mawta bi iznillah, bi iznillah. Waaye Isa ci bopp daan fekk ku faatu mu dekkal ko mu jugaat. Loolu mujizatun la min mujizaati. Waaye ba Isa faatoo loolu jeex na. Isa yi ba mu faatoo yat wa jeex na, ba mu jeex ak yonent yi jàlloon yëpp. Waaye Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, bokk jullit yi, bokk na ci mujiza bi ko Yàlla jox ba àddina tukki du fi jóg mukk, muy alquranul karim. Alquran, bokk jullit yi, mujiza la min mujizaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ba àddina tukki alquran dafay des, ñu koy gën di mokkal, njàng mi di gën di neex, muy gën di dugg ci xol yi, nit ñi di ko gën a gëm. Loolu moom rek moo ko am, moom yonent bi sallam. Ñi des ñëpp seeni xar baax wala seeni mujizaat ba ñu faatu la jeex. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génn àdduna léegi 1000 at la 448 wala juróom, sori foofu. Waaye ba tey jii laa wax, tey jii nii gone yi mujj juddu ñoo gën a neex alxuraan sax mag ña. Loola moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko Yàlla jagleel. Bokk na ci ay ngëneelam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gënal gum gënal aw xeetam ci boppam. Xam ngeen ni Yàlla sunu borom ñu yonent yi jaaroon yëpp, kenn ku ne jox na la, nee na la ñaanal ñaan goo xam ne boo ko ñaanee ma nangu. Ba ci yonent yëpp, yonent yëpp ñaan gi leen Yàlla ñaanaloo ci àdduna lañ ko ñaan. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla na ko ñaanal, mu ne man sama ñaan dama koy denc, ma ngay denc ba yawmal xiyaam akbar. Ñaan nga mooy ma ram sama xeet ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Bokk julli kii daxaa moom loolu moom kenn xamul doon. Moo tax kii boo ko waxtaanee ba noppi, ku jullit il faut sa xol yëngu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg ko. Jëlal naa ni ko Yàlla def, waaye yow lim la defal, jëlal naa ni ko Yàlla, waaye yow lim la defal rek war naa tax nga bëgg ko. Ku ne leen koo xam ne ëllëg yow ma xiyaam damay ñaan ëllëg yow ma xiyaam sama xeet ma ramb leen dugal leen àjjana, te yow nga bokk ci aw xeetam, wallahi kooku bokk jullit loo ko bëgg doyut, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bokk na ci ay ngëneelam, Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa la jox bu ëllëgee yawmal xiyaam, dama lay jox di la jox di la jox di la jox ba nga ne ma doy na. Dama naan aaya bi moom bokk na ci yi ma dàqal ci alquran, wallahi Yàlla seere na ko, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Xam nga lu tax yonent bi ay bu ko Yàlla di ko jox ba am ne ko doy na, na nga xam ne mën na yéen ñëpp suñu aajo fajoon, ndax mooy raufun raufun bil mu'minin. Yàlla nee na ak am yërmaane ci ñi gëm Yàlla moom muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ne balaa wax doy na dama jàpp ne ñun ñëpp suñu aajo day fa mu soog wax na doy na, te Yàlla ko garanti. Wala sawfa la wax de, daa feddli wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Yàlla nee na ko yow dama lay fay, dama lay fay am fu mu yem. Waaw, wa inna laka la ajr ghayra mamnun. Ghayra mamnun mooy pay goo xam ne Yàlla ne pay gi may fay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam amul fu mu yem. Damay joxe, dama koy jox rek. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu la wax, nee na sang si fi jaaroon kenn ku nekk rek Yàlla defal na la ngëneel, defal la daraja, waaye nee na ngëneelu doomi Abdullahi ji amul ngëneel lu mel na moom sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sang fi si fi jaaroon kenn ku Yàlla defal na la daraja, waaye nee na daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na moo kawee daraja yépp. Nee na kookee mooy ki nga xam ne man Sëñ Tuubaa maa ngi yaakaar am ram ëllëg yawmal xiyaam. Oh, dunya aw uxraa la wax. Te nee na nag amul kenn ku may wateeg Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ay kiimaanam moom Muhammad Taaha mënut a jeex mukk ci àdduna. Nee na bu leen jógoon di bind naan dañuy ñëw di yéem a bind kiimaan yonent bi ak i darajaam, Sëñ Tuubaa da ngay bind bind ba jeex ba sa xalima mënu kaa bind mukk ci àdduna. Da moo tax li may wax dama am mu doon fi ba suba damay wax ba àggal te du ma xaajal, sallallahu alayhi wa sallam. Bokk jullit yi, Yàlla ñu Yàlla boole ci ay soppeem, Yàlla ñu Yàlla tawfiixal ñu nangoo tënku ci sunnaam, te mooy lim doon jàngale, jàngal ko saxaaba ya, wane ko, bàyyi ko fi. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam duñ ko génn mukk ba bu ëllëgee ñu bokk nekk am fa ñu nekk, fa mu nekk. Ndax la mooy képp ku tënku ci am njàngaleem, bu ëllëgee fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekk, Foofa ngay nekk. Te fa mu nekk nag mooy fa dàq ci àjjana. Xam nga àjjana ma, àjjana lépp a neex, waaye daraja yi ëppante na fa. Alwasila boobu yéen xam ne ngeen ma ko ñaanal alwasila, loolu moom foofu rek moom maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mën na lépp pour Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk yawmal qiyaam akbar. Bokk yi, li ku gees bu geesoon nañu gis ñun ñëpp, bu kenn des, ñun ñëpp laa wax. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Allahuma la tada lana danba illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadaytaha ya arhama arrahimin. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimin.
سافدا كل شيطان بما محاه ومتحفا لذوي الإحسان بسفادي.
Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.